SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ko mënul boolu yàqu yowa. Samedi ji ñu génn, 10 fan ci weeru mai, ca King Fahd Palace la ñu doon amal 20eelu édition corridor, maanaam 20 at bi ñu commencé def corridor ak léegi. Samedi ji nga xam ne moom la ñu génn la ñu ko doon màggal ci teewaayu ministre fonction publique ak lu jëm ci wàllum réforme du service public di Olivier Boucal mi nga xam ne moo fa teewaloon njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Chef d'entreprise yu bare bare ci biir réew mi ak ci bitim réew fekke nañu ko ak ay homme politique, lu toll ci 200 ci ay lauréat bàyyi ko ci continent bu nekk. Meilleur entrepreneur yi ñu jox leen ay raaya. Waxtaan nañu fa lu jëm ci wàllum économie, maanaam lu jëm ci wàllum koom ak ndaw ñi, nan la ñu def ba ndaw ñi am liggéey. Olivier Boucal moo fa yëkkatee kàddu ci turu njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 20eelu édition, la confirmation c'est l'apogée. Njobbaxtal ga jamono ji ci la waa MEDES toll ci lu soxal wàllum corridor bi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu njiitul MEDES di président Mbagnick Diop daan nay wax ne bu ñu demee bay wax apogée, maanaam di wax njobbaxtal ga, li nga xam ne moo ko waral bokk na ci maanaam persévérance, endurance, audace ak constance. L'apogée n'est pas une fin. Loolee kàddu président Mbagnick Diop la. Daan nay wax ne jamono ji nag maanaam départ bu yees ak ay ndaw yoo xam ne ay jeunes leaders lañ, ay jeunes leaders yoo xam ne yu am taxawaay lañu. Yéen kay gi di L'Info xëy dañu xibaar naan ñu ñoo ngi jëm ci Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, kenn ku nekk jaar sa yoonu bopp. Barthélémy Dias jamono ji dafa bëgg a jaar yoonu boppam, taxawal nag ak kuréelu boppam. Yéen kay gi de Les Échos nee na Barthélémy Dias ma nga sa, ndax bu nekkoon ab sëy digganteem ak Khalifa Sall, sëy ba jamono ji mën nañoo wax ne tas na, ndax Barthélémy Dias wut na ab permanence am ba pare wut na tamit ab secrétaire am. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu coow li aju ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne def nañu ko ci situation finance publique bu Sénégal ba léegi njaw mi ngi wéy de su xam bi na Birima Mangara mi nga xam ne nekkoon na fi délégué ci ministère bi ñu dénk wàllum économie ak wàllum finance ak wàllum plan diggante 2014 ak 2019, ñoo ngi koy tudd ci mbir mi ci lu jëm ci dépôt à terme yi nga xam ne versé wuñu ko ci trésor public, mu toll ci 10 milliards 500 millions, maanaam ci gàttal 10 milliards 500 millions yi nga xam ne dañu koo déposé woon ci banque Crédit du Sénégal, dañu ko faa déposé woon waaye dañu ko retiré waat te terme bi jeexu la avant terme. Loole nag moo andi ay jeexi jaaxa ak ay lëndëm lëndëm ci mbir mi. Rapport Cour des comptes bi moo ko wane. Journal bi de L'Observateur nee na Birima Mangara jamono ci maanaam justice bi daf koo daal di tëg bët. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li jëm ci wàllum dépôt à terme yi nga xam ne versé wuñu ko ci trésor public, Birima Mangara jamono ji nag ma ngi jàkkaarloo ko ba scandale boo xam ne 10 milliards la ak lu fegg. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum dialogue national bi, ñi nga xam ne ñooy opposition bi jamono ji nag dañ see xaajale ko, ndax bu dee Khalifa Sall ak Omar Sarr ak ñi nga xam ne ñooy waa LD, ñoom jamono ji pare nañu pour dem ci dialogue bi. Modou Diagne Fada ak Amadou Ba ak ñi nga xam ne ñooy waa AFP jamono ji ñoo ngi xaar ñoom ban dogal la ñuy jël ci mbir mi. Yéen kay gi de L'Observateur xëy séq waxtaan wu yaatu ak Mansour Faye, daan nay wax ne ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, Macky Sall jamono ji la ñu daal di visé waaye mënuñu see am ndam. Wax na tamit ci lu jëm ci convocation bu Amadou Sall, daan nay wax ne moom Mansour Faye bu ñu ko convoqué dina wuy ji yoon te jàppul ne dinañu ko dugal ci kasu bi, ndax deful lu tax ñu ko dugal ci kasu bi. Moom Mansour Faye nee na nguur gu bees gi mos dem la, maanaam benn mandat la ñuy amee. Yéen kay gi de la Verde News xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngi ci diwaanu Côte d'Ivoire ci Africa Geo Forum bi nga xam ne moom la ñu fay amal, muy ndaje moo xam ne ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum secteur privé bi ci déndu Afrique ñoo koy amal, waaye nag ci teewaayu chef d'État yu bare bari ak ay chef d'entreprise ak ay investisseurs ak ay décideurs ci lu jëm ci wàllum politique ci déndu Afrique. Sénégal ak Côte d'Ivoire gën di joxante loxo, gën di jàppante ci lu jëm ci wàllum économie. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu ca forum boobee njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye dina ko teewee, Paul Kagame dina ko teewee, Cyril Ramaphosa dina ko teewee, Mohamed Cheikh Al Ghazouani dina ko teewee. Journal bi de la Verde News xëy duñu xibaar naan ñu forum boobee nag dina dajale lu toll ci 200 ci chef d'entreprise. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa police, maanaam waa OCRTIS, feeñal nañu trafic drogue bu doy waar boo xam ne ci diwaanu Ndakaaru ci marché Castor, lu toll ci 13 ñoo xam ne teg nañu leen loxo, ñoo xam ne ñoo ngi bàyyi ko ci réewum Guinée Conakry, am lu toll ci 21 ci téléphone yoo xam ne teg nañu ko loxo. Ñii nga xamante ni nag teg nañu leen loxo, ñoom nag ci lu jëm ci wàllum drogue ci la ñu doon yëngoo, waaye nag ci boppam dañu doon laqatu ci lu jëm ci wàllum njaayum café, maanaam pousse-pousse café yii nga xam ne moom ngay gis ci la gars yi doon laqatoo ngir nag lu jëm ci wàllum trafic drogue. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum trafic drogue bi, ñi nga xam ne teg nañ leen loxo ñoo nga bàyyi ko ca réewum Guinée Conakry, lu jëm ci wàllum pousse-pousse café yi moom la ñu yoroon ci marché Castor. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Azoura Fall tey ji nag dina wuy ji ci suba si ñi nga xam ne ñooy waa cybercriminalité, ginnaaw kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci Macky Sall mi fi nekkoon ay jamono njiitu réewum Sénégal. Moom Azoura Fall nag ñu ko doon wër gisuñu ko, waaye nag tey ji nee na dina wuy ji. Waly Diouf Bodian moom nag.
Daan nay wax ne Azoura Fall sama booy la, xam naa ko bu baax a baax, waaye ba mu génne ci kaso bi ak léegi bëri na loo xam ne wàññeeku na si moom. Maanaam ci gàttal, Waly Diouf Bodiang nee na Azoura Fall ci boppam maanaam wérul, te loole dañu ko war a xam, te ku mel noonu waruñu ko jël di ko jàpp di ko dugal ci kaso bi. Journal bi de Le Quotidien nee na Azoura Fall jamono ji nag pataas bu tàng la ci loxol Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.